Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si programme Lutte TV. Tey nag ñu ngi fii Tëngéej, fekk fi nag benn champion ndaanaan, gars yi gëj ko gis lool nag, amateur yi namm ko, waa Bargny namm ko, doom day Laay Njaay, ñu koy naan Quench. Maa ngi lay bëggee di la ziar.
Waaw, mais Boucar borom Lutte TV, maa lay bëggee di la siyaar. Di nuyu àdduna yëpp, di bëggee Sénégal gi yëpp. Di profité di féliciter Sénégal yëpp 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 si coupe bi.
Ci coupe bi, waaw.
Comprendre nga, parce que wër nañ ko ay centaine de at. Te Yàlla jox na ko si 2000 bi, 2022 bi.
2022 bi, waaw.
Comme mu doon sant Yàlla nag. Waaye ñuy ñaan Yàlla mu sax fi nag te dëkk fi. Parce que il est temps ñu am ab coupe quoi. Ñu ngi koy ñaan. Di féliciter Sénégalais yëpp. Comprendre nga, di si féliciter président Macky Sall, di si féliciter Aliou Cissé. Di wax ne yor ndombal tànk peinture asamaan ak gën a yomba. Fii ku fi loo fi lu fi nit mën a yor, foog ñu critiquer la. Loolu mënul ñàkk. Mais nit ñi nag dañ lay critiquer, nga yaakaar dañ la bañ wala dara. Non, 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 non. Buñ lay critiquer si nga war a gën a am pouvoir liggéey.
Ndeysaan.
Di féliciter tamit suñu monsieur le maire mi nga xam ne moo fi nekk, muy Djibril Faye. May wax waa Bargny ñoom ñëpp ñu profité gunge ko, jàppale ko pour liggéeyam gën a woyof.
Dëgg la.
Ñun faruñu fen. Amul politicien bu mën a taxaw na si yow lañ far, amul. Comprendre nga, mais sañ nañu gis ne li Bargny ñëpp bokk. Ñu ñaanal ko yéen bi woyof si kawam. Kon ni ma ko defee woon si Abu, noonu laa koy defewaat si moom. Ñu ñaanal ko yéen bi woyof, Yàlla yeggali liggéeyam. Te ma koy lancé appel, ñun làmba la ñu gëm, làmba la ñu bëgg. Comprendre nga, ñu bëgg mu jàppale jeunesse bi. Waaw, jeunesse bi bëri si Bargny, mu jàppale leen, jàppale sport si biir Bargny. Muy handball bi, muy football bi, muy basket bi yëpp, mu jàppale sport bi.
Mu jàppale sport bi. Mu mel ne jamono ji nag yaa ngi entraîné yow moom.
Waaw, temps yi maa ngi si entraînement yi di daas fanaanal rek.
Xanaa ngay waajal avance?
Non, dama koy yëg nag, dama koy yëg.
Ah, da nga koy yëg booy
Waaw, dama koy yëg. Parce que dama jàpp ne kon ko combat Modou Lo Ama dafa yàqu.
Dafa yàqu.
Ma gis ne bu laa toog temps benn bi di yàgg. Gis naa ne léegi mu ñëw tàngalu si man quoi.
Waaw, lig.
Waaw.
Waaw, xam na, waaw, lig de xam na ne Quench moom bu ko tegee moom, macha Allah moom.
Waaw, noonu la demee. Man moom boo ma tëggee damay fay sama adversaire.
Fay la, fay sa bopp.
Damay fay sama bopp, fay sama adversaire.
Ndeysaan.
Comprendre nga, arène nationale, li ma waxoon si làmb ji rek, day weer mbër.
Day weer mbër.
Nga ñëw nii yaakaar ne moom, mais boo fa ñëwee rek mu weer la.
Boo fa ñëwee rek mu weer la.
Ma koy wax léegi suma père nga. Nga ñëw tëgg sama combat Papa Sow wala sama combat Yékini Junior wala sama combat Boy Niang. Boy Niang mi war a dem 2023 pour bëre.
Pour bëre, waaw.
Mais nañu may chance ñu bëre.
2023 sori na de.
2023 dafa sori te moom ñii yaakaar si moom dafa bëri.
Ndeysaan.
Comprendre nga, bu bëggee toog tamit man ak grand mu ñëw may ñu chance.
Ñu may la chance quoi. Ah waaw, kon Boy Niang, yaa ngi dégg sa waay. Ah, Quench nee na nga ñëw may ko chance, mais est-ce que Boy Niang diisul si yow?
Non, affaire bi du ay diis. Affaire bi ñoom dañ leen mayoon chance. Xam nga làmb ji li nga saboté mooy li ma la waxoon si émission bi passé. Gis nga mbëri dem États-Unis daw, man balaa ma leen ci dara.
Leen quoi, ok.
Parce que da ngay jóg pour bëre bëre. Gars yi la war a may chance, duñ la may chance. Léegi boo demee Amérique gis soo Lu la gënal.
lu la gënal.
Parce que làmb kenn ku si ne teraanga si Bu la si Yàlla mayee teraanga tamit da ngay toog foofu liggéey.
Teraanga si wut rek, dëgg la.
Surtout teraanga joo xam ne amul ay sëriñ, amul i kurfañ. Comprendre nga? Boobu teraanga neex na gérer quoi, te kenn xamul lan lañ lay fay. Sutura la quoi. Mais koppar làmb amul sutura. Boo fayee ko ñëpp xam nañ ne am nga avance, boo bëree ñëpp xam nañ li nga fayee ko. Bu dul dara tamit làmb dañ ko war a taaral te poids lourd bi. Non, dañu war a sélectionné foofu ay booy. Comprendre nga?
Waaw.
Kon ni ñu sélectionné woon ñoom Modou Lo, ñoom Balla Gaye, ñoom Ama ñëw dugg. Ñoom Boy Niang. Ñoom dañu war a tijjil suñu bunte, ñun ñu ñëw.
Nga ñëw dugg.
Mootal leen parce que il est temps Bombardier léegi mu bàyyi, Balla Gaye léegi mu bàyyi, Eumeu Sène léegi mu bàyyi. Mais bu fekkee dañ bëgg a jël làmb ji tënk ko si ñetti nit, ñeenti nit. Kon lii passé si diggante Tyson, Gris Bordeaux, Baboy, Bombardier.
Bombardier.
Yékini, Balla Gaye, Bombardier, ñoom ñooy bëre si seen biir.
Seen biir.
Làmb dafa war a dépassé loolu.
Du am sens sax. Du am sens, mais Boy Niang bi nga wax, Boy Niang.
Waaw, moom maa ngay ñaan si respect nag, naka grand Boy Niang. Bu jeexee jeex na. Kon que da ngay dem ba 2023.
2023, waaw.
Mais kay jël ma tàngalu si man. Bu fekkee yaa man danga may faral sa dem sa yoon, continuer sa yoon.
Mais loolu est-ce que du doon risque?
Waaw, non, du doon risque, loolu du doon risque. Diggante Bombardier daa am benn innovation bu mu wax, ma ngay félicité si ndamam li di encouragé Balla Gaye, di ko xamal ne làmb noonu la. Def na fi lu ne Balla Gaye 2. Bu Bombardier ñëwee daan ko, wàññiwu ko dara. Comprendre nga? Léegi nag daa am benn innovation bu mu wax, mu ne grand contre petit.
Grand contre petit.
Mais loolu Bombardier wax na ko ba bëgg fi bëree rek rek.
Ndeysaan.
Te boobu mu ngi si kaw. Boo bëreegul sa Balla Gaye. Kon bu Bombardier mënee am ñàkk ki ñaan googu wax ko, kon ñoom ñi topp si ginnaaw Bombardier na la ñu war a def? Na ñibbi affaire yi mu yaatu.
Nañ ko yaatal daal.
Waaw.
Papa Sow.
Boobu nag mooy sama combat préféré moom.
Combat la de.
Combat boobu mooy sama combat préféré. Parce que Papa Sow dama toogoon ma siy nuyu sama tons Issa Pouye.
Issa Pouye dama ne woon Papa Sow mi dinaa bëri ba fekk si làmba ji. Ñu ne ma mënoo kaa fekk si làmba ji. Sama gars yëpp weddi loolu.
Ndeysaan.
Néegu sëriñ la woon sax. Ma ne dinaa reyante ba fekk Papa Sow si làmba ji. Boobu muy bëree si kii Cheikh Ngiraan.
Loolu yàgg na.
Combat bu métti boobu.
Loolu yàgg na de.
Ma toog ma ne kii dinaa fay ba bëre moom.
Ndeysaan.
Comprendre nga, ñu naan mën na nekk mënul nekk te mu ngi waaye nekk.
Mu ngi waaj a
Dama koy ñaan rek mu dëggal loolu. Papa Sow bokk na si mbër yi gën a yaru si àdduna bi.
Waaw, respect moom am na ko.
Comme man Ambassadeur non violence bi ñama fal, man Papa Sow laa ko fal.
Am na teggin. Papa Sow nga ko fal.
Du question ko dama koy baab. Boo xoolee sama interview yi weesu yëpp maa nga ciy wax.
Dëgg la.
Comprendre nga, mais dama bëgg mu may ma chance ñu bëre.
Ngeen bëre.
Parce que xam naa ne bu ma bëree moom dina neex.
Combat bu jaadu la sax.
Waaw.
Yéen ñaar.
Bëgg naa ko torop, wax fa dëgg yàlla. Même Yékini Junior, Garga Mbossé, yëpp dama jàpp ne ñooñu góob ma ñu bëriwaat. Parce que ñooñu Waaw, ni ñu ñemee Amérique noonu te mu ne.
Ñooñu fàq nañ, ñooñu fàq nañ de.
Non, góob ma mu lii.
États-Unis dafa neex De. Garga Mbossé fàq maanaam Yékini Junior.
Te man moom Bargny yaakaar bi ñu am si man. Man mënuma daw si àdduna. Man damay bëre ba waa Bargny xam ne kii mënatul dem, ma tekki sama ngemba.
Mais
Parce que man bëre nattu la si man. Barke sëñ Babacar, mënuma daw.
Fi mu toll nii ku la joxoon visa États-Unis ne la demal toog wutal la.
Non, du ay milliards. Amérique Nationalité Amérique sax bu ñu ma ko joxoon làmb ji man ma ko bàyyi. Man Bargny yaakaar bi ñu am si man du ma ko tas.
Ah.
Mu ngi mel ni nga yeb gaal ay nit ba mu fees dem ba biir géej këpp ko.
Amérique neex na de, Quench.
Non, lu mu neex ne man Bargny moo ma gënal fu ma mën a am si àdduna.
Te am na jàmm.
Te fu ma mën a dee si àdduna lañ ma indi fii rob ma fi. Déggoo ma de.
Bargny.
Bargny, man Bargny mooy suma lépp. Lu mu métti métti fii laay mujjee. Lu mu métti métti, guddi guddi Bargny boobu lu dëgg la si man. Man dama ko bañ ba Lamsaar du ma fa sax fanaan.
Ndeysaan.
Dégg oto ñàkkeew ko ba ma fanaan Lamsaar. Presque benn yoon le 23 mars boobu fi amoon laa mos a fanaan Lamsaar dem. Le 20 laa demoon. Ñu ne ma oto amul. Le 23 ba ma fanaan fa ah le 24, le 26 yëpp. Comprendre nga, may profité di nuyu Baye Ndiaye. Moom mu ngi si armée français. Di nga nuyu, di nga ñaanal, parce que moom mooy suma lépp.
Ndeysaan.
Bi ma nee Lamsaar moo ma dalal, ñoo doon finaan, moo ma yee entraînement seen kër tàngal sax bu ma ko jëndee yaa jaari day mer.
Ndeysaan.
Comprendre nga, moo tax mu am jarbaat buy bëre muy ndongo, ma jël suma lépp def ko si moom. Parce que ndijaayam moo ma jiwoon loolu. Moo tax muy Baye Ndiaye muy sental, bu ñu amul lu baax kenn du am lu baax. Ñun dañ doon jógee igri ñëw kër ñoom Baye Ndiaye, ñooy tenew ñu teg foofu bool yi, gars yi lekk ba suuf dem ñibbi. Comprendre? Kon lu baax li yaa jaari doon def tey, yàlla mu ngi koy wane si ay doomam.
Yàlla mu ngi koy wane si ay doomam daal.
Comprendre.
Kon lu baax rek am solo.
Waaw, boobu kër gi ay baraat la.
Ndeysaan.
Te léegi kër gi macha Allah étage la. Dañ loolu nag day yokku rek mais du wàññeeku.
Incha Allah.
Ñu koy ñaanal. Li mu bëgg moom moo ko xam, moom Baye Ndiaye, yàlla defal ko. Di bëggee sama gars yi, ku mel ni Matar Gueye, ku mel ni Tidiane Faye, ku mel ni Super Étoile, ku mel ni Nes, ku mel ni Fëgala, ñoom ñi xam ne ñoo ne si kaw. Suma gars yi Lamsaar yëpp, ikri Lamsaar, Père Cheikh Niang, Père Max. Comprendre nga, di ñaanal Père Alioune Diop, yàlla yërëm ko, jéggal ko, Père Moussa. Ikri bi li ko dalee si Sita ba si kii si gën a ndaw, maa ngay bëggee.
Yaa ngi bëgg
Su surtout rawatina Ndiaye laa ak Fallou Ambay Sadio, ñooñu su may lonkoo lañ. Assane, Mame Thierno. Comprendre nga, gars yi yëpp.
Ñëpp daal. Mais bu dul ñaar ñooñu nga lim, muy pa diggante Papa Sow ak ki nga xamante ne moo di Boy Niang bi nga wax, amoo beneen préférence?
Non, gisatuma beneen.
Parce que tamit xam nga yéen tamit làmb, yow mënoo fi nekk, yow doo bëreeg Forza, yow doo bëreeg Reug Reug, doo bëreeg Malick Niang, doo bëreeg Moussa Ndoye. Xam nga loolu tamit kenn mënul kenn tey ay adversaires yoo xamante ni tey xam nga ne Quench Moussa Ndoye ku ko tëgg loolu njar ndem la.
Waaw, njarneem la.
Ah.
Njarneem la moom.
Bu ngeen doon bëre loolu xam nga ne.
Waaw, mais xam nga tey am na loo xam ne bëre moo ko jarul. Man am naa ay adversaires yu dul ñooñu. Forza man sama papa la. Forza tout pare seen kër ngi fii.
Forza moom sa papa la, waaw.
Waaw. Comprendre nga. Ñu bokk benn sant. Muy suma rakku papa. Kooku àdduna du neex ba mu bëree moom, wala sax moom fu mu taxaw sax man du ma fa mbër. Forza moom fu mu taxaw man du ma fa mbër. Dégguloo ma de. Même bu ñëwee biir Bargny fii ñu éviter làmba nii, man damay jël micro bi ma ne man, tant que Forza mu ngi existé si biir Bargny, man du ma fi mbër. Comprendre nga? Te naka Bargny gën a ñaanal, gën ko jàppale.
Gën ko dooleel.
Comprendre nga? Parce que benn benn lam du yëngu quoi, te man ak moom day gën a dooleel rek. Comprendre nga? Man maa ngi koy wax ne père lu mu métti métti métti.
Bargny.
Bargny lu mu métti métti métti.
Wax na ma ko keroog, nee na ma ne ah bi ma demee daal booy dala mu ne ma daal fii daal nee daal yaram moom dafa daw.
Wax fa dëgg yàlla. Gis nga suuf si gars yi di contacté fii lépp moo ko fi def.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Moom moo ko fi def ak fan sa club am ñoo ko fi def. Ma siy profité di nuyu Ablaye Adda, parce que moom moo jiite fan sa club bi. Comprendre nga? Geste yi muy def noonu, muy ñëw di fi contact ñu koy gis, dina gën a tax Bargny gën ko bàyyi xel.
Dëgg la.
Comprendre nga? Man loolu laa koy ñaan.
Loolu nga koy ñaan.
Open press Quench na siy fës. Comprendre nga? Lu mu métti métti. Même bu may bëree waa Fass na xam ne fii la dëkk.
Mu jaayante ñëw. Dëgg la.
Comprendre nga? Man papa rek laa koy xoolee bi du papa.
Ndeysaan.
Man mënuma doon mbër si kanamam, moom xam na sax li may wax.
Dëgg la, am na solo. Am na solo lool lool lool. Moussa Ndoye nga ne du ngeen bëre.
Non.
Malick Niang du ngeen bëre. Reug Reug du ngeen bëre.
Waaw.
Wala ñooñu daal ñu def si code rek.
Déggoo li ma la wax de, nañ jël boobu def si code. Parce que tey ñun li ñuy xëccoo mooy, xam nga tey bu Moussa Ndoye doonoon roi des arènes, nga posé ma si question. Parce que bu boobaa dina jot dëkkaat dëkk ñooy soxla. Comprendre? Tey bu doon ne Moussa Ndoye dafa doon roi des arènes, tey ñu fay ñu lu ko jar. Dama nga ngay xam ne sa dëkk Yaraax dafa soxla. Tey sama dëkk Bargny dafa soxla. Te li nga yor noonu moom la ku ne di rayante.
Di rayante, ok.
Mais tey àgguñu foofu. Comprendre nga? Bëri tamit dañuy gën a sonal suñu bopp rek di yaa ay famille. Comprendre?
Dëgg la.
Man dama jàpp ne bu ma doonoon roi des arènes sax, Sapor mi sama rakk war na ko soxla. Ñëw bëree man noonu laa jàppee.
Ok, mu yow daal roi bi daal moo la def problème.
Waaw, man roi bi moo ma def problème. Kenn ku ko si jël, xam naa ne moom dinañ ko xëccoo moom.
Dinañ ko xëccoo daal. Roi bi moo la def problème.
Waaw, mais à part roi bi moom yi ses, man bu may bëre tamit te indilu ma Bargny roi des arènes, sama carrière amul sens. Comprendre? Te ñu jox ma combat risque, combat yoo xam ne dañ naan Quench moo man, may ñëw di maytu, di këlkin, doo xam sax looy bëre. Mais combat boo xam ne dañ ne kii moo man Quench, kon ma Xaadim Ngom. Xaadim Ngom la man, da lay duma, da lay daan. Man alhamdulilah, combat bi dina yomb si man.
Dina yomb ci man.
Ñu toog ba guddi, Sapor yee ma tap tap, boobu sax nekkul mbër. 2014. Mu ne ma say combat bii laa si gën a am xel mu daal. Bii way gën a yomb say combat. Ma ne ko yow miy rakk, boo tëddee ba ay 3 heures du matin di ma yee. Na maan sa combat bi aussi gën a yomb. Kon te Yàlla xam na nga yonente bi daan naa yeewu war a dem géej, man a deewu ma, barki sëñ Babacar.
Ndax Ndax wóolu sa bopp.
deewu ma entraînement. Non, parce que da moom daa jàpp ne moo man, te bu la laa dóor foog mu jàpp la. Te bu ma jàppee laa ma jijee. Foofu laa ko tegoon, teguma ko fenn. Mais gars yi nañ ma may chance. Parce que tey ñoom ñii xam ne muy Boy Niang, muy Papa Sow, muy Garga Mbossé, muy Yékini Junior, ñoom ñëpp kenn ku si bëree man, dinaa la fay.
Fay, waaw.
Comprendre nga, fay sama bopp. Maa leen ëpp mbooloo fuuf.
Loolu moom Loolu Yàlla dogal na ko.
Du ndànk sax. Comprendre nga, loolu Yàlla dogal na ko. Mais promoteur dama yaakaar ne saa ñenn ñi dañ leen di may xaalis si suuf laa yaakaar. Wala de yow mënoo gis produit bu mel ni Quench di déplacer ful mbooloo moo xam ne tey boo ko fayee doo perte. Nga bàyyi ko fi di dem di wuti ay mbër yoo xam ne mooy loolu.
Waaw, loolu tamit gars yi war nañ si mën a bàyyi xel. Waaye yaakaar naa ni nga ko waxee.
Man nangu naa ñu gën ma seer kese, amul problème.
Amul problème.
Loolu amul problème, mais nañ ma may chance.
Yow na nga bëri rek.
Waaw, man naa bëre.
Kon yaakaar naa ne message bi, yaakaar naa ne gars yi dinañ si jot. Ni mu ko waxee rek, ñaan na leen chance avec politesse, muy Boy Niang, muy Papa Sow bi nga xamante ni tey grand frère la, comme ni nga ko waxee rek, ku ami teggin. Yaakaar naa ne faqamaan yi moom, ñoom Garga Mbossé, ñoom Eumeu Sène Junior, dégg ma naan Eumeu Sène Junior, ñoom Yékini Junior, ba si Bazooka bu nga ñoo ñëpp fàq nañ, ñu nga États-Unis, ay fin infrarouge, ay Pape Mbaye. Xam nga tamit lamb ji tamit li lay dal moo tax gars yi di daw de.
Non, dafa metti ñooñu. Man dama leen di ñaanal.
Am doole te mënoo bëre.
Billahi, dama leen di ñaanal ñooñu ñuy wax dañ daw noonu, man dama leen di ñaanal. Yàlla gën a dolli seen sutura. Parce que mënoo nekk si famille, ñëpp yaakaar la, di la fëgg, ngay nëbbu, ñu lay woo téléphone, nga xam ne kii diw la.
Diw, waaw.
Doo ko mën a jël, dafa metti.
Te mu leer ne maanaam soxla moo tax mu lay woo.
Soxla moo tax mu lay woo.
Te amoo loo ko jox.
Amoo loo ko jox, nan ngay def? Boo na ko yoruma sax du ko gëm. Parce que si milieu bi nga nekk la. Ñun dañuy am problème mu 500 pour passe dem entraînement Tëngéej. Bu dul woon ku mel ni Grand Moussa Gueye, kon Quench beneen Quench la ñuy wax. Kon tekki naa sama ngemb bu yàgg dem. Parce que li mu si man dëgg la Yàlla bëgg. Li mu si man kenn mënu ko si. Parce que tey moo may fayal salle, moo may jox argent de poche, na maan kay entraîné. Saa yu ma entraîné mu jox ma 5000 pass. Man bu ma demul entraînement salle rek ci man la. Parce que xam naa ne saa yu ma demee sama 5000.
Sa 5000 mu ngi fa.
Kon ku mel noonu tey bu taxawul woon sama gannaaw, tey kenn ku ma wax sama soxla danaan kii dama bëgg a nax parce que moo ma ëpp xaalis.
Ndeysaan.
Comprendre? Te gars yi ñun li ñuy dund ñun, il est temps ñoo am kër, il est temps ñoo am oto. Comprendre? Di dem di doxi suñuy soxla si secret. Mais tey damaa am soxna, am doom. Comprendre nga? Suma famille yaakaar ma, suma yaay. Comprendre nga? Man damay am kersa suma yaay am soxla war a dem ci nit di ko wax.
Ku ko wax.
Mun a mais kii doomam ay millions lay fay.
Ay millions lay fayeeku.
Fekk millions yi ngay fayeeku yëpp làmb moo koy lekk.
Làmb moo koy lekk.
Man sama combat si 10 millions mënu ko préparer.
Nii nii nii.
Waaw, 10 millions mënul préparer sama combat.
Social bi yëpp, mystique beeg regroupement yeeg lekk beeg naan.
Man samay añ rek ay 1 million 200 laay def si ay añ. Añ kese kese.
Kaar yi fii, tiset yi fii.
Kaar yi ñëwagul, tiset yi ñëwagul. Samay combat añ yi kese kese. 1 million laay deux, 1 million 200 laay def si añ yi. Bu si Matee lekkee yëpp bokk.
Loolu budget la. Loolu budget, loolu budget la de.
Comprendre nga? Léegi nga bëgg a jël lu toll noonu. Man maanaam que calculer presque ab 9 mois, chaque jour nga lekk 5000, yow sa avance presque yaay lekk Musique ñëwagul, sarax yi même chose.
Yaa ngi lekk xaaj bi, waaw.
Comprendre nga? Dafa métti.
Dafa métti.
Kon ñi daw man balaa may ma leen. Comprendre nga? Kon na ma gars yi ñaanal te man nag bu ma essayé ba am combat, Man ba ñu ma bëre bu pare xëy yoruma dara, loolu ba ñu ma ko. Mais xamala laa si ragal. Nga bëre bu pare, nit ñëw indil la ordonnance, doo ko man.
Ndeysaan.
Dafa metti, nit ñëw indil la ordonnance, doo ko man. Te kopparu làmb ñëpp a ko bokk, ala wërsëg woo xam ne ñëpp a siy jàpp.
Ñëpp a si ñëpp ko.
Wërsëg woo xam ne ñëpp a siy jàpp nag, boo bëree bu paree, ku si am soxla da nga ko si war a jox, mais bu fi fekkul. Loolu mooy wax ji. Nee naa la woon ngay nit di sonn si yow, di daj lu ne. Tey am dëj. Amoo soutien boo ko tax Mu am takka.
Mënoo ko jaale. Mënoo ko jox.
Damay takka, amoo loo fa yóbbu, loolu gàcce la.
Dëgg la.
Dal na ma si sama diggante ba àlla. Kooku bu may bëree, lu ne lay ñàkk si man. Lu ne lay ñàkk si man, muy Allah Babacar Faye, ma koy ñaanal. Moom ku ma comprendre la nag. Tey mu ngi takka soxna le 7 août bii passé, le 8 août bii passé la takka soxna. Boobu muy fekk ma bëree bu pare. Comprendre. Mais boobu affaire dëgër na.
Fekk yoroo.
Parce que man dama am chantier na bu ma xam. Comprendre nga? Te li lu ma mën a am si àdduna mooy naa rayante ba jël suma yaay dugal ko si Comprendre nga?
Dugal ko ci kër, dëgg la.
Man mooy loolu, mooy suma ambition: naa rayante ba jël suma papa dugal ko si kër, naa rayante ba sumay rakk duñu somee. Man loolu mooy sama ambition. Su ma naree am mu yem si man, Yàlla bu mu ñëw. Loolu dama koy wax fu mu mën a toog. Souleymane Faye daa am baat bu mu wax, nee na tekki si famille yow kese gàcce la.
Gàcce la.
Man dama jàpp ne tamit am tur si dëkk yow kese gàcce la. Boo gisee mbëru Bargny bu si am combat, ma bëgg ñu am beneen coins bu sut coins, suba coins bàyyi bëri sax topp seen ginnaaw.
Topp seen ginnaaw, dëgg la.
Parce que bëri dafa métti. Man bëgg naa bàyyi bëri, dama xamul fu may aw. Parce que xam lu tax? Dafa métti. Ma am su may rakka yu si nekk di góorgóorlu, war si am kër, war si teral seen i waajur. Comprendre nga? Ma topp seen gannaaw. Tey ma ñëw ñu ne booy coins ñu ngi nii, man loolu mooy suma sax ëllëg. Comprendre? Mais coins am na rakka, rakka bi mu ngi bëre. Tey bu sappo di bëre, damay ragale dem ikiri ba sax di ko jox ay leçon de conseil, parce que damay bañ ñu ne dafa yëkkati rakka wàcce ñi des.
Wàcce ñu des.
Moo tax damay daw chaque jour. Mais beneen booy bu si am combat, sañ naa ñëw jël sama engagement si moom.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga?
Dëgg la.
Parce que chaque jour damay daw, parce que fi ma dëkk bi teg, man mënuma féete fenn.
Dëgg la.
Du suma rakka, du suma xarit, du kenn, mënuma féete fenn. Comprendre nga? Kon lu mu métti métti, na gars yi génne jàpp si.
Jàpp si.
Na gars yi génne jàpp si. Surtout nag maire Bargny, man moom laay lancé appel. Ñun rëcc nañ bu pare. Mu jàppale ñu, dañuy préparer suñuy combat. Mu ñàkk ñu jàppale, dañuy préparer suñuy combat.
Mais boy
Parce que man maire yi liñ may may, man liñ may may, ma koy dee sama combat, mënul sax togg samay añ. Déggoo ma de boo xar maire yi, muy maire yi fi mos a jaar yëpp, liñ may may, mënul togg samay añ. Est-ce que dégg nga li ma wax? Mais dama leen si sant, gërëm leen si.
Dégg naa bu baax.
Parce que xam nga lu tax? Somme bu bari la ñuy yëkkati jox ma xam, mais sama làmb moo dem ba dépassé.
Dépassé loolu.
Dépassé Coins, parce que sama làmb Bargny la. Léegi Bargny gépp ñëw war a añ see sa kër. Imagine ngay bëre, Bargny gépp ñëw war a añ see sa kër.
War a añ see sa kër.
Parce que ñoom duñu seen kër dañ fay toog. Gis nga fan laay xamee ne Bargny démb kenn añul. Gis nga bu ma bëree bu pare, boo rombee suba, buñ ne suba, bu ma bëree ba suba ga, mbedda yi foo romba ceeb lay doon. Est-ce que dégg nga li ma yaa boo Maanaam da ngay xam ne dëkk bi démb kenn añul.
Ñëpp tuur seen añ yi. Kenn añul.
Dañ jalul sa tal.
Ndeysaan.
Da ngay gis ku yàkkab añam, Coins saa ngi génne, ñëpp bàyyi fa añ yi daw.
Daw.
Comprendre nga? Mais yooyu yëpp nga
Mais loolu lu mu lay def loolu Coins? Parce que li ngay wax nii c'est grave. Man damay gis ay vidéo Laye Ndiaye, des fois dafa may sonal: Boucar, ñëwal, ñëwal, mais mbooloo mi. Coins.
Non, dëgg la. Gis nga Bokar, bu may bëree ba nga ñëw fii, may nuyu suma père Fodé. Ma ngay nuyu père Fodé Ngom. Comprendre nga? Ma koy ñaanal li mu bëgg moo ko xam, Yàlla defal ko. Gis nga moom, nee na bi may njëkk a bàyyi xel, daa am benn rob bu ñu doon denc benn nit. Nee na fekk may bëre, gis nga bi ma daanee, fekk ñu joxe ñaan na nañ jàngal néew bi nangam nangam nangam. Mais nee na gis nga bi ma daanee ba nit ñi yuuxu, kenn xamatul sax ñaan gi ñu joxe. Dañu mujjee joxe waat ñaan gi ndigee biir boobu. Maanaam benn yuuxu boobu la ma waa Bargny di wax. Dañu bëgg nga dégg ko.
Nga dégg ko.
Fa laa koy déggee mooy foog ma am ab caméra drone mu jëlal ma loolu, bu ma ñëwee déglu ko.
Boo ñëwee déglu ko.
Mais fii da ngay bëre, nit ëmb ba nekk en état, ngay génne muy fërënku ab ëmbam. Barke Seydina Mouhamed, dal na ma si nit.
Est-ce que.
Comprendre nga? Muy Sini Fall, ma ngay nuyu passage. Moom ndeysaan, affaire nawetaan yi sax woon na ma si mere. Mais bët bi ma koy xoolee chaque jour, bët bi ma koy xoolee moom, comprendre, maa ngi koy xoolee bëtu bi mu nekkee en état ba diis. May génne.
Muy bërëngu.
Muy bërëngu ak ëmba, ma xëy ñem di ko massaw, mu ne ma yow laa war a massaw. Kon man bët boobu rek laa koy xoolee.
Dëgg la.
Comprendre moo tax man li may wax rek muy njaañ ñi nga sàmm, man ku ma siy seet doo ma gis. Parce que ñoom li ñu bokk man ñu ko séddale muy Coins.
Comprendre nga? Mais boo ko lamb dafa métti.
Dafa métti, kon na si gars yi jàpp.
Barki Yàlla.
Promoteur yi tamit jàpp si en fexe laa tëgg, parce que ni nga ko waxee rek, mbër nga buy mobiliser, te yaakaar naa ne promoteur yi léegi système boobu noonu la am tey, mooy maanaam mbër buy mobiliser moom, sa avance du taxawaalu, gars yi dañ leen tëgg. Kon Luc moom xam naa ne la seesi moom.
Waaw, loolu woon na ma fi sax, Luc Nicolaï woon na ma fi. Xam naa programme mu Modou Lo Ama Baldé bi moo ko ëppoon doole, moo tax Déggatuma.
ëppoon doole.
Mais woon na ma fi di ma wax dama bëgg sa combat. Maa ngi koy déglu di ko xaar. Di wax Père Layba mu jàpp si.
Papa Sow na jël avance bi.
Comprendre nga, Papa Sow. Suma xarit Mara Gueye ak Baye As Gueye, muy waa Mbour ñi, maa leen di tàllal loxo tamit. Mara moom xam na li nga war si Coins. Comprendre nga, mu ngi koy doxal. Comprendre nga, am na lu ma dig, maa ngi xaar. Waxtaanoon naa sax sa émission ah moom. Mais maa ngi toog di xaar.
Dëgg la.
Sa bëgg naa voyage yi dem Amérique ñëwaat.
Dem Amérique.
Comprendre nga, yokkaat sama expérience si lépp. Comprendre nga, mais léegi daal na pare.
Mbaa doo dem Amérique toog?
Non, du ma dem toog. Man li ma la wax si sama dund nii mooy dëgg. Man tant que gisuma booy bu ëpp succès Coins fii, mënuma bàyyi. Mais bu ma gisee ku ëpp succès Coins si biir Bargny, te maa ngi koy ñaan si kantanu sëñ Babacar, si kantanu Yàlla ak yonente bi, si barkeb sama ñaari waajur, Yàlla def fi champion boo xam ne dañuy dégg, dañ koy dégg fu ñu dul dégg Coins. Man loolu lay ñaan.
Ndeysaan.
Pour ma mën a tekki suma ngemba, topp seen ginnaaw.
Topp seen ginnaaw.
Parce que bëri dafa metti, mais yaakaar bi dëkk bi am si man. Nee naa la mu ngi mel ni nga dem ba biir géej, nga jël ay nit yëpp si gaal, yóbbu leen ba biir géej, këpp leen. Ma ne yaakaar boobu la Bargny am si man, te loolu yaa nañ si Yàlla musal. May wax tamit Bargny diaspora, Bargny natal, Bargny teggin, 12 500 lay natta année bi, weer 1000 francs. Comprendre nga? May wax gars yi ñu ñëw tamit gën si investir.
Gën si jàpp daal.
Parce que Bargny natal, Bargny teggi, lépp si biir Bargny la. Doomu Bargny ñooy natta, doomu Bargny bu am social. Wala dañ bëgg daal changer xar kanamu Bargny. Basé wuñu si maire, basé wuñu si dara, amul politique, amul dara. Pour ñu ñëw jàpp si muy Bargny diaspora bi, bëgg naa ñëpp tee si.
Incha Allah.
Ku ne au niveau de diaspora bi yëpp ñu ngi lay tàllal loxo di la woo.
Nga ñëw.
Parce que maay seen ambassadeur, te fu ma toog dinaa leen waxal.
Incha Allah.
Parce que man Bargny, ku jóg pour jàppale ko rek, man maay sa taalibe. Foo ma woo ma wuyu la, foo ma yóbbu ma dem.
Incha Allah.
Waaw.
Ana Laye Ndiaye? Gis naa ko dimanche.
Wallaay mu ngi fi.
Gis naa ko dimanche.
Boo gisee bi may jël nii sax day métti, xam nga lii yëgu ko tamit.
Yéegu, mais dimanche bi néew naa ko bëgg, war naa fa ñëw quoi, war naa.
Waaw, démb rek mu ma koy wax.
Woo ma ko, dama ko fàtte woo sax.
Démb mu ngi ma koy wax, nee na ma Nee na ma Bokar dina fi ñëw suba.
Pression bi rek.
Ma ne ko waa amul problème, comprendre nga? Mais bu ma xamoon ne da nga may jël émission nii, non, dama koy woo rek mu ñëw. Parce que xam nga moom Papa la tamit, te moom amul solo si Coins.
Faa mu ñëw Bàyyi laay ndeysaan.
Moom boo laalee Coins rek, mënoon na taxaw rek yor kurusam di ñaanal Coins.
Groupe xam naa ne Groupe WhatsApp yi de moom du nelaw.
Mais Ndeysaan, amul solo si Coins.
Guddi yi kay du nelaw.
Boo ko bëggee yëngal sax ne waaye Coins du mbër, léegi mu tàkk yëngatu. Comprendre nga? Bougar, gars yi nañ bàyyi xel dëkk bi tam, président na jàppale jeunesse bi tamit.
Na jàppale jeunesse bi.
Parce que instant bi ñun ab jeunesse lañu am quoi. Na jàppale jeunesse bi. Instant yi sama yi bëri na.
Bëri na.
Comprendre nga? Da ngay juddu màgg toll ni nga war a toll, sa yaay am problème mu 1000 francs doo ko faj, sa papa am problème mu 100 doo ko faj, loolu dafa métti. Da ngay juddu ba toll ni nga toll, am jabar, ami doom, ami set, si sa dunda mosoo téye 1 million yow moomal sa bopp. Comprendre? Léegi nga gis xale bu juddu démb, Yàlla dénk nga teraanga. Parce que lu tax famem dañu am. Comprendre? Mais nag Yàlla mooy séddale, mooy xool nu ko neex mu def.
Mu si defee ko, dëgg la.
May profité tamit di nuyu suma sëriñ Moustapha Sy bu sëñ Mbaye Sy Abdou. Ma koy nuyu, di nuyu Moustapha Jamin tamit, di nuyu Viekan daba. Comprendre nga? Sama gars yi ne Tiwaawan yëpp maa leen di bëgg. Di nuyu xalifa bi, suñu père sëñ Mbaye Sy Abdou tamit, ñu koy ñaanal Yàlla guddal fanam.
Maa lay bëgg. Amiin yàlla.
Ak kilifa diine, kilifa aada yëpp.
Amiin.
Xalifa bi Yoff bi tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla gën a wéral, gën a oyofal yen bi. Bala sa maamam defoon wala papaam mu ñëw def si lu ko raw, ñu ngi ko koy ñaanal bu baax.
Incha Allah.
Parce que doon xalifa bu bees dafa metti, ñu ngi koy ñaanal yéen bi woyof. Di ñaanal kilifa diine, kilifa aada muy Touba, Ndiassane, Yoff, Thiénaba, Laayeen.
Kaolack.
Comprendre nga? Kaolack. Di nuyu tamit suma sëriñ Abidine bu Alaaji Mambu, ma koy nuyu bu baax. Di nuyu tamit sama xarit yi ma am Ndiassane yëpp, surtout ma Alaaji Kayta tamit, moom suma sëriñ la bu pare te def ma bëgg.
Ndeysaan.
Comprendre? Boo demee Géeraw tamit may nuyu Baayis, moom amul sogo si man, na koy ñaanal Yàlla wéral ko. Waaw, di nuyu suma gars yi tamit.
Di nuyu gars yëpp daal maa
Adduna bi yëpp maa ngi nuyu fépp, fukki pencee ñaari tundu lebu yëpp.
Ñu ngi bëgg.
Maa leen di bëggee parce que man aw ma lu dul lebu yi. Waaw. Tamit di nuyu sama mbokku séeréer yi, fu mel ni Samkeej, séeréer saafeen yi yëpp maa leen di nuyu, di leen bëggee, rawatina Paki, comprendre nga?
Maa ngi lay bëggee.
Rawatina Samkeej bi tamit, sama dëkk maam, maa leen di bëggee. Di nuyu tamit waa Sindia, ku mel ni Pape Diallo tamit, Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Mbour, Petite Côte bi yëpp. Di bëggee Joal, Fadiouth, Yoff, Mbao, Wakaam, Ngor.
Petite Côte bi. Sénégal yëpp rek.
Comprendre nga, maa ngi bëggee daal.
Sénégal yëpp, Sénégal yëpp daal.
Jandeer tout daal.
Sénégal yëpp. Di nuyu nag Moustapha Cissé, ni mu koy waxee rek, borom ruqu montre depuis Sandaga, sama waa ji. Nee naa ko yow montre boo jaayoo baaxul, ñu ngi koy bëgg di koy ziar. Waaye nag Bilal Bass depuis Colobane, wala nga ne Bil Sop rek, si centre commercial bu bees bi la nekk. Moom Bilal, boo jëm si nga xamante ne moo di camp bi rek, fa la nekkee ci kaw premier étage. Tey mu ma solal, macha Allah, ma koy bëgg di ko ziar. Waaye ni ma koy waxee rek, laay bu def number one ak Pape Faye, équipe bi yëpp, ngóor laay bu ndaw, gaa yëpp maa ngi leen di bëggee.
Bokar, dañ ma bàyyile le 12.
Le 12.
Waaw, moo war a maye suma soxna rakaam. Ñu bàyyile ma ko, moo war ko maye le 12.
Le 12, incha Allah rabbi.
Bëgg naa nga ñëw.
Fii la.
Non, jam ñaajo.
Jam ñaajo.
Comprendre nga, bëgg naa nga ñëw.
Incha Allah.
May woo sama ay nit yëpp. Di leen wax ne Quench dañ ko bàyyile. Moo war a fëske li ma defal moom abi. Nit mosuma ko defal ci kaw suuf. Quench xale bu ndaw nga ne ko yow laa bàyyile sama bopp, te barki sëñ Babacar mosuma ko defal dara. Bu ma mosee lekk sama xaalis 5000, fàtte la ko ma ko, barki sëñ Babacar. Magam laay seyal, mu doon suma rakka, bëggal ma boppam. Comprendre, amaana bu dee ne yedda yi ma koy yedda moo tax mu jooma cër bi. Tamit man tuuti naa daal si cër bi.
Dëgg la.
Am na ñu ma mag ñu mu ko waroon jox.
Dëgg la.
May profité di nuyu sumay goro waa jëm ñaajo yëpp. Di leen wax ne incha Allahu rabbi le 12. Man dinaa ñëw ak sama ay nit.
Incha Allah rabbi.
Bokar nag, bëgg naa nga ñëw si maye.
Incha Allah, le 12, incha Allah rabbi, Yàlla baax na.
Waaw.
Maa ngi lay bëggee.
Jaajëf.